Jërë ngeen jëf. Tiis wi waa taset yéen doom moom la L'Observateur yeewoo. Ubbil yéenekaay bi. Démb ci tisbaar, ay boor yi 2 heures ci digg bëccëg gi, ci lam benn tracteur bu fiir ay élèves yu jàngi woon ba wàccoon di dem di ñibbi. Ñetti élèves faatu ci, ñoom ñëpp ay jigéen la ñu. Seeni at, yéenekaay bi nee nañu ñoo ngi tolloon ci 15. Bu weesoo ñetti xale yu jigéen yooyu ñàkk seen bakkan ci l'accident bi, L'Observateur mi ngi ñuy wax ne am na yeneen ñaar yu ci jële ay gaañu-gaañu. Moussa Mbodj di benn waay bu fekkee l'accident bi mi ngi wax ci L'Observateur li mu gis. Nee na ñaari watey tracteur yi dañ doon njëkkante di course ci kaw tali bi. Ca la benn chauffeur bi perte contrôle oto bi, saaraan mbëkk élèves yi, rey ca ñett, blessé ca ñaar. Watab tracteur bi def musiba mi, waa ji ko doon dawal ba mu defee l'accident ba, L'Observateur nañu dafa wàcc daw bàyyi fa oto ba. Ginnaaw bi ci la ko sandarma yu nooto jobaas yi ne ko kirtim jàpp. Libération nañu ab tracteur bu dof bu doon def yëfi dof mu jural waa taset aw tiis ak musiba wu rëy. Ñetti xale yu jigéen ñu toll ci 14 ans ak 15 ans ñoo ci ñàkk seen bakkan. Am na ci blessé yi koo xam ne dañoo dagg tànk ba. Ki doon dawal tracteur bi def accident bi, libé nee nañu bi ko sandarma yi jàppe, li mu leen wax mooy volant oto bi, maanaam baaru oto bi moo bloqué woon, moo tax mu dal ci kaw élèves yi. Ku waxe élève tuddi école. École yi ci réew mi, li ci xew, Le Quotidien nee nañu du lu baax. Mauvaise note, ñàkki jàngalekat la gis ne moo nar a xajamal année scolaire bi, ndax ca Kolda dëkk ba manqué na lu toll ci 729 enseignants, ca Tamba dëkk ba manqué na lu toll ci 650 enseignants, ca Matam dëkk ba manqué na lu toll ci 564 jàngalekat. Ñu jàngee ci xët mu njëkk Vox Populi ne Ousmane Sonko ma ca loxo yoon dellu na ca grève de faim ba mu ne woon. Kenn ci avocat moom Ousmane Sonko di maître li di ko dëggal ci yéenekaay bi ba dañuy wax ne démb ci talaata ji ay boori 5 heures ci ngoon ca la tàmbaliwaat grève de faim bi. Li ko tax a sóobuwaat ci xiifal moom Ousmane Sonko, avocat bi mi ngi ñu koy leeral ci yéenekaay bi. Yéenekaay beneen mu di Source A, moom li mu bind mooy Sonko yëngu-yëngal la woote. Nee na dafay dellu ci grève de faim bi ngir solidarité patriote yi ñu jàpp tëye leen ci kasoy réew mi ci lu dul yoon. Bés bi Le Jour nañu Sonko ma nga ca résisté ga. Ci jamono jooju état bi moom désisté na. Agent judiciaire de l'état bi ne woon dafay dem ca yoon récuser juge Sabassy Faye. Agent judiciaire de l'état bi, yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal ne dellu na gannaaw ci récusation ba. Enquête dina kay xëy di ñuy wax li waral désistement gi. Maître Abdou Dialy Kane bokk ci avocat yu état bi, moom la enquête jox kàddu gi, muy joxe moom it raison yi tax ba agent judiciaire de l'état yi teg ci suuf waxi récusation. Augmentation dig yokku ci njëgu mburu gi, Vox Populi mi ngi ñuy xamal ne boulanger yi ci réew mi moom la ñu bëgg. Nee nañu li ñuy daj ci mburu mi, mburu daju ko cib taal, ndax yi ñuy defaree mburu daanaka yépp a yokk. Courant bu seer bi ñëw bëgg leen a doggale, moo tax ñu bëgg a yokk 10 dërëm ci njëgu mburu mi. Ministre du commerce Abdou Karim Fofana doon it porte-parole gouvernement bi di ñu wax ci Le Quotidien ne njëgu mburu mi kenn du ko fi yokk, duñ ko yokk tey, duñ ko yokk ëllëg, état bi du ko seetaan. Mu ne boulanger yi bu ñu amee lu ñu wax nañu jaar fa ñu war a jaar, toog a gouvernement bi ñu waxtaan ba trouver solution, waaye duñu xëy xëy rek bëgg a gàddu télé ak rajo yi naan dañu yokk njëgu mburu mi. Abdou Karim Fofana dellu fàttali jéego yi état bi def ngir mburu mi bañ a seer ci askan yi, waaye it ngir lakk mburu bañ a tar ci lakkkati mburu yi. Ca mesure ma ngi ca yox subvention bu toll ci 60 milliards. Ginnaaw ministre Abdou Karim Fofana, ñu seeti ministre bu yees bi ñu dénk économie, plan ak coopération di Doudou Ka, moo xëy amee xët mu njëkk journal L'Info. Passation de service bi woon démb diggam ak Oulimata Sarr mu mu wuutu ca ministère ba, Doudou Ka nee na yitteem dina bokk ci finaliser lii di troisième plan d'action prioritaire, rawatina ci jamono ji suñum réew Sénégal fas yéene dugg ci ndefarum gaz ak ndefarum pétrole. Nee na dinañu càmbar bu baax a baax boole ceeg moderniser lu ci mel ne FONGIP, FONSIS, DER, 3FPT ak ADPM ba seenub liggéey gën a feeñ ci économie nationale bi. Lu jëm ci problème emploi des jeunes, Doudou Ka ne dinañ ci gën a taxaw ba gune réew mi am xëy mënu bañ a jàpp, bu ko defee ñu génnee seenum xel ci mbiri immigration clandestine. Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly bu coalition Nekkal Askan yi moo xëy nekk ci xët mu njëkk journal La Témoin. Ma nga fay wax ne ci candidat yi bëgg a jiite réew mi moo ca gën a set. Ñu gisaat ko ci xët mu njëkk La Sénégal. Moom Cheikh Bara Dolly, yéenekaay bi mi ngi ñuy wax ne am na ay pexe ci candidature yu bari yi ci élection présidentielle yi 2024 yi. Ci Direct News mu fay leeral proposition yi mu indi. Ma nga fay xamleet ne dana def kemtalay kàttanam ngir Ousmane Sonko génn ci kaso bi, ndax libération Ousmane Sonko nee na demande sociale la. Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly dolli ci ne waa kër Khalifa Sall yi di waa Taxawu seet si woon nañ ma ngir ne dañoo bëgg a dugg ci suñu groupe parlementaire bi, waaye dama koo bañ ba tëdd ca naaj wa, ndax ñoom waa Taxawu ñoo fi war waa Yewwi woor yu rëy bëccëgu ndara kàmm ci kanamu Sénégal gi yépp. Crédit Mutuel du Sénégal di CMS, lu rëy xew na fa. Ubbil Libération, benn caissière bu fa nekk ñu naan ko Aïssatou Gassama moo fa détourné 30 millions. Yéenekaay bi nañu benn client bu fa am compte feebar feebar bu mitti, ca compte client booba la ndaw si sëgg di ko pompe di fa jëlub xaalis. Daanaka ci diirub 2 at ndaw si jël na ca compte ba lu mat 30 millions.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag Dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.